Salaamaaleykum mbokk internet Firi Info, ñu ngi leen di nuyu saa su ne, di leen béggee bu baax, di am mbégte ci seen teewlu bi nga ñuy teewlu seen site bi di firiinfo.com. Tey nag ñu am gan ndaanaan boo xamante ni seen émission bii Tribune politique bi nga xamante ni ci lay lépp di leeree. Kooku kan la? Mooy Adji Ba, mu nekk membre départemental bu COJER bu nekk fi ci diwaanu Koungheul, mu nekk ci membre de la COJER bi au niveau national, mu nekk mu miitu ci coalition bii di Benno Bokk Yaakaar depuis 2012. Tey suñu gan moom mooy Adji Ba, ndaw la mu yëngu ci lu bëri, mu am ndaanaan boo xamante ni wax dëgg Yàlla ci côté politique beeg di jàppale ci éducation, santé, lépp loo xamante ni ndaw mu ngi koy def ci biir département bu Koungheul mu ngi koy def. Adji, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Salaamaaleykum waa Firi Info, maa ngi leen di nuyu ku ne si turam ak santam, di la sant, di nuyu waa département Koungheul yëpp, di nuyu kilifa aada yi ak kilifa diina yi, di nuyu mag yi, xale yi, jigéen yi.
Jërëjëf. Ginnaaw bi nga nuyoo Aliou, ginnaaw bi leen joxee kàddu nga nuyu, sant ñi nga xam tey ñoo lay seetaan, kilifa diine, kilifa aada yi, wax ko sa kàddu. Bilaa ñuy ñëw si émission bi, dañuy waxtaan ci li nga xam mooy actualité yi nga xam moom mooy réew mi jamono yi. Nan nga gisee li nga xamante moom mooy nawet bi nga xam ne ñu ngi si jublu si?
Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si yonante bi, di sant sama sëriñ mu la naan Seekal Ibrahima Niass, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla ñu dugg si jàmm, génn si alhamdulilah rabbil alamina, di ñaanal waa département Koungheul yëpp ak waa Sénégal nawet jàmm ak nawet naataange.
Merci Adji, di wax amin si barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi nga xam ne moom nga tudd léegi. Ñu ngi si situation politique jamono bi, coow li bëri na lool si biir département bu Koungheul. Am jàppal coalition bi nga xamante bu si nga bokk mooy coalition Benno Bokk Yaakaar. Dafa mel ni instant bi mbir mi dafa joxasoo. Ban jàngat nga ñu mën a indil ci ginnaaw bi nga xamante ni tey nga nekk ndaw di yëngu ci wàllu politique, nekk ci coalition bi nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar?
Merci, merci si question bi. Maa ngi rafetlu question bi. Situation politique département Koungheul tey, comme nu nga ko waxee ak ñëpp nu ñu ko constaté, dafa kaw a jaxasoo, dafa jaxasoo. Ñu ko jaxase si biir Benno Bokk Yaakaar lañ bokk.
Mooy ñan?
Mooy responsable yi, leader départemental yi, leader régional yi. Ñooy nekk son excellence monsieur le président de la république. Ñoo ko waxu réalité bu am si département bi. La preuve en est que tey département Koungheul ñu ngi jublu si élection bii nii, ñu ngi génn si ay élection. Benno Bokk Yaakaar moo gagné si neuf communes yi, mu gagné si six, perte si trois. Tey ñu dem si élection yooyu, encore une fois.
Yëkkati sa micro tuuti.
Encore une fois, mauvais choix lañ def si élection bii nii. Élection Élection législative yi.
législative yi. Ok, mauvais choix.
Mauvais choix. La preuve en est que kuñ choisir pour mu nekk responsable départemental ou bien candidat Benno Bokk Yaakaar Si élection bii nii, méritut ko.
Teel ma fii micro bi. Mooy kan?
Mooy Alaaji Mohamed Dieng.
Mérité wut ñu choisir ko ci li nga xam ne moom mooy élection député yi.
Mérité wut ko.
Lan moo tax mérité wut ko?
La lu tax méritut ko? De 92 jusqu'à 2012, jusqu'à 2017, amul poste bu mu fi mosut nekk.
Ok, moom honorable El Hadj Mohamed Dieng.
Moi honorable Mohamed Dieng.
Ok.
Poste bu ne mos na ko fii nekk. Amul benn tranga ou bien amul benn tranga bu lu mu amul ci politique. Nekk na Sénat, nekk na Conseil économique social. Waa Koungheul fal nañ ko député. Fal nañ ko maire. Si fa cekkeen commune am.
Mais ok, mais lan moo tax yow d'accord ci choix bi nga xam ne moom la Macky Sall tabbu si El Hadj Mor Dieng?
Choix bi, xam naa du Macky moo ko tabb.
Ah bon?
Man mën naa wax Macky tabbul ko.
Kan moo ko tabb?
Lobby ñu nekk ci biir entourage palais ak ministre yi ñoo tabbu Alaaji Mohamed Dieng, mais Macky tabbul ko.
Mais ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci yeneen régions yi, mais ci région de Kaffrine non wala?
Région de Kaffrine.
Ok, kon lobby dafa am ci affaire bi daal.
Lobby moo ci am, Ablaye moo ko tabb.
Ablaye Sow.
Ablaye Sow moo ko tabb.
Ah, loolu.
Et puis Ablaye kamu réalité bu nekk ci département Koungheul.
Li nga wax rëy na de.
Ablaye moo ko tabb, kamu réalité bu nekk ci département Koungheul. Ñun ndaw yi, Mohamed Dieng am na 80 ans, waroon na tey dem retraite politique, mu bay ndaw yi sens ñu jiite. Koo xam ne nii bu jógee Dakar ñëw Saalum day nelaw, bu demee assemblée par force mu
Non, attends, attends, kan? Ah non, li nga wax nii c'est tellement grave. Alaaji moo jëm bu jógee Dakar ñëw Saalum di nelaw. Ba nan lay
Mag am na yenn coono yoo xam ne nii mag moomut ko, manut ko.
Mais ba tey kattan ngaa ngi fi quand même.
Kattan mag amat man.
Mais Mais yow leer na la moom mu ngi jëriñ askanu Koungheul. Mu ngi jàppale ndaw ñi, mu ngi jàppale jigéen ñi, ñu ngi jàppale mag ñi. Lu su mel ni mu ngi ci nit ñi ñu am ay xëy. Loolu ku koy def war nga mën a laaj ba jox ko, n'est-ce pas?
Merci si question bi. Da ngaa wax Alaaji Mohamed Dieng mu ngi jàppale ndaw Koungheul. Laajal, defar micro trottoir. Nga laaj département bi yëpp ban ndaw la Alaaji Mor Dieng jàppale.
Mais am na ñu nekk COUD, am na UGC, am na ñu jël si ay ndawam.
Du Alaaji Mohamed Dieng.
Ok, kon kan la?
Mosut fii jël. Am na xaalis, mu ne moom yaakaaru département Koungheul, xaalisam la yaakaar pour mu gagner département bi. Loolu kaddu bu ñaaw Amul si droit.
Am na si droit. Ok.
Waroon na wax man population Koungheul laa yaakaar, mais dafa wax man yaakaaruma population Koungheul, xaalisam la yaakaar pour gagner élection bi.
Mais yow bu nekkutoon Alaaji Mohamed Dieng, kan nga yaakaar ni moom moo nekkoon sa xel?
De un, xam nga lan moo tax? Alaaji Mohamed Dieng xaalisam, doomi Koungheul yi am na ay kër yu bari, étudiants yi ñu ngi fale di souffrir, doomi Koungheul yi di fanaan si mbedd. Mësul leen jàppale.
Mais li nga wax rëy na de.
Manoon na fi ubbi ay usine, doomi Koungheul yi di liggéey. Manoon na jàppale doomi Koungheul yi, duggal leen si mbéy, ñu ngi liggéey, mais mosu ko def. Ba mu nekkee député 2012 ba 2017, 2012 ba 2017, amul benn bilan boo xam ne nii mën na ko indi mu ne benn forage ou benn teen ou bien benn journée consultation ou bien benn final.
Mais est-ce que nekkul yow da nga nekk membre COJER, ah, nga nekk tim nga bëgg xëy moo tax ngay waxee nii quoi?
Maa ngi
Dafa mel ni yow da nga nekk membre COJER parce que moo tax ngay waxee nii, parce que yéen COJER ñenn ñi ànd ngeen Alaaji Mor Dieng, ñenn ñi ànd toog ñoom.
Man maa ngi sant Yàlla. Julli si yonante bi. Di sant suma sëriñ. Man utuma kay.
Dëgg la.
Mon rêve, suma rêve mooy utal nit yi kay.
Ah, macha Allah.
Du question may.
Kon yaa ngi wutal ay nit xëy.
Loolu moo suma rêve.
Mooy sa rêve, waaw.
Mais utuma kay. Man lu ma gën a métti, Alaaji Mohamed Dieng mosut liggéeyal département bi lu mérito tey encore mu nekkaat fii 2012 ba 2017, mu ñëwaat nekkaat war a ñu jiite 2022 ba 2000 lii nii. Loolu moo ma métti.
Ah bon, loolu lu tax mu métti la?
Lu tax mu métti ma? Il ne le mérite pas, mosul liggéeyal parti bi. Man si parti bi laa bokk 2012 ba 2019, mosuma gis Alaaji Mor.
Mais Alaaji mooy moo la njëkk ci parti bi, non?
Alaaji Mohamed Dieng PDS la nekkoon.
Waaw.
Macky la doon défendre. Lépp Ablaye moo koy indi. Ablaye bu mu koy indee, Ablaye day samp ay nitam. Dafa bëgg a créer parti.
Ablaye
daane nguuru Macky.
Ah bon? Li nga wax rëy na de.
Loolu mooy réalité bi, loolu moo fi am.
Li nga wax rëy na de. Ah.
Waaw.
Mais lan moo tax yéen ndaw ñi tey, ku mel ni Ablaye, ku mel ni kii, comment dirais li nga ñuy xeex région de Kaffrine naan Ablaye Sow dafa am ay lobby, Ablaye Sow dafa am ay def lii, Ablaye Sow day def lii, lan moo waral, lan mooy problème bi tey ba yéen ñi jubóowu leen?
Man lu may wax, Ablaye dafa war a bay suñu département bi.
Mais Ablaye lan la def si département Koungheul?
Tey buñ tànnee Alaaji Mor Dieng, moom la.
Ok.
Am na ñoo xam ne ni ñoo jiitu Alaaji Mor Dieng, ñoo ko gën a mérito. Nekk ay maire, ñi nekk ay responsable politique. Yàgg si parti bi, sonn si, ñoo méritoon ñu nekk lii nii, ñu nekk député.
Mais à part Alaaji kan nga tànnoon yow, kan nga yaakaar war nañ ko mën a jox?
nekk ay ndaw. Loolu population bi moo waroon tànn kan moo leen di représenté. Du man.
Mais Amoon na ay nit yoo xamante ni bëggoon nañ. Ku si mel ni Moustapha Ndong bëggoon na, ku si mel ni Mburuka wala Ablaye kii Samba Saloum, ñenn bëggoon Na.
Man lu ma lay wax.
Mais yow am nga koo yaakaaroon, non?
Man lu ma lay wax.
Yëkkati sa micro, waaw.
Man lu ma lay wax.
Waaw.
Choix bu bon la. Population bi, jeunesse bi moo waroon choisir.
Mais jeunesse bi ñoo choisir, ñoo choisir.
Ban jeune?
Jeunesse bi ñoom ñoo tànn Alaaji Mohamed Dieng.
Ban jeune moo tànn Alaaji Mohamed Dieng? Alaaji Mohamed Dieng ba mu fi nekkee ba tey mosul jàppale jeunesse Koungheul. Si temps corona lan la fi mos a may? Tabaski du maye, Korité du maye, Tamxarit du maye, mosul may jeunesse Koungheul.
Mais Alaaji mooy Est-ce que lu mu maye da koy publier? Am na yoo xam ne da koy def si suuf diggante moo Yàlla.
Mosut boo nekkee politicien bu boo fi gis bu la mayee 100 francs dina ko publier. Dafa mayut, bu mayoon nit yi dinañ ko wax defal micro trottoir. Alaaji Mohamed Dieng xaalis bu mu am tey passeport diplomate lay ut.
Mais yow li nga wax si Alaaji li ngay wax si Alaaji nii, c'est grave, ah, c'est grave, li nga wax nii c'est grave.
Wutal ko boppam, wutal ko ay njabootam. Loolu mooy réalité.
Li nga wax nii c'est tellement grave, ah.
Loolu mooy réalité, dëgg laa la wax.
Ah bon?
Mauvais choix, maa ngi lancé appel ñëpp, tout sauf Benno Bokk Yaakaar.
Te nga bokk Benno Bokk
Ma bokk si Benno Bokk Yaakaar, mais du ma wote liste bii nii.
Mais kon Yewwi Askan bi ngay wooteel, non?
Xam nga lan moo tax du ma wote Benno?
Boo wooteel Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan bi ngay wooteel.
Xam nga lan moo tax Xam nga lan moo tax du ma wote bii nii? Ñoom dañoo bëgg a def lobby pour daane Macky.
Ah oui.
Seen lobby yëpp pour daane Macky, Ablaye dem créer parti am. Ablaye moo bëgg a dem créer parti, continuité PDS la bëgg. Loolu moo tax Du ma wote Benno Bokk Yaakaar ngir Mor Dieng PDS la nekkoon, mu ñëw Benno Bokk Yaakaar.
Kan ngay votel?
Man du ma wotal Benno Bokk Yaakaar. Man ku may wote.
Yewwi Askan Wi.
Man du ma wotal Yewwi Askan Wi.
Ah, ñaari ñoo fi nekk.
Du ma ko wotal.
Ah, kon lay def noo vote?
Nul.
Ah, loolu nag nul.
Maa ngi wote nul ou bien maa ngi ëppale ñëpp du wote nul.
Ah, lu tax ngay wote nul?
Li tax maa ngi wote nul? Choix bi moo baaxut. Choix bu ñu wax moo baaxut. Choix bu bon la. Mouhamed Dieng amalu ndeskan bi njëriñ. Yaakaaru leen, nawlewu leen. Nekk na fi député, mosut fii def. Nekk na fi Sénat, mosut fi nekk def. Nekk na fi haut conseil, conseil économique social, mosut fi def. Tey buñ demee assemblée, mënut fa représenter peuple Koungheul dignement. Dañoo waroon xool benn ndaw si ndaw yu déposé woon.
Mais est-ce que ndaw ñi bëgg neen? Est-ce que ndaw ñi bëgg neen? Ndaw ñi déposé woon kan ak kan la? Ndax mën nga ñëwoon, parce que amul benn ndaw bu déposé woon, je pense.
Ñooñu ndaw yi bokk, ndaw yu bari bokkoon nañ. Déposé nañ.
Kan ak kan la woon?
Lamine déposé na.
Lamine.
Serigne Ndaw bokkoon, déposé nañ. Ousmane Ba bokk, déposé nañ.
Mais ñooñu moom membre COJER la, ñoom ñooñu du ñu ay leader.
Membre COJER kanaa mënu nekk lii nii. Boo demee si liste nationale, boo demee si liste nationale Benno Bokk Yaakaar, da ngay fa fekk ay ndaw.
Mais ñooñu Mais ñooñu ay Lamine Sall, ay Bab Ablaye bi nga tudd noonu, ay Serigne, kenn xamul leen.
Kanaa dañoo amul kaali, loolu moo tax kenn xamul leen.
Du xaalis, il faut nga war a dugg si nit ñi xam leen, mais xëy xëy rek ñëw fii, kenn xamu leen.
Kenn xamul leen.
Non, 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 non.
Département Koungheul tey, Macky ku mu bëgg Par exemple tey département Koungheul, Macky
Yow mii sax ñu la xam bëriwut. Aji, yow bu mu nekkoon candidat, dañuy wax kan mooy Aji.
Par exemple tey.
Waaw.
Macky ku mu bëgg ñu kam ko, ñu kam la.
Dëgg la, non xam bi.
Macky ku mu tàmboon, ku mu fi tabboon, ñu kam la par force.
Ok.
Waaw.
Am na solo, mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Kenn li nga xamante ni moom mooy Adji Ba, mu nekk koo xamante ni tey membre COJER bu diwaanu Koungheul, mu bokk ci liste ci COJER national tim ci mur bi Benno Bokk Yaakaar. Tey moo nekk suñu gan, ñu nar a waxtaanee ci lu rëy ci li nga xamante moom mooy ci choix bi nga xam ne moom la Macky def ci El Hadj Mohamed Dieng. Nee na moom Mohamed Dieng mooy li nga xamante ni tey arrangé wu leen ci biir Benno Bokk Yaakaar, parce que waroon na dem mën na retraite. Dafa mel ni yéen lu ngeen gis barki démb Ndiaye ci Dakar mooy coalition Yewwi Askan Wi moo leen tiital. Est-ce que loolu nekkul moo leen tiital moo tax ngeen tiit?
Maa ngi leen nuyu.
Waaw.
Encore une fois.
Waaw, Aji.
Ñun Yewwi Askan Boo gisee Yewwi Askan commencé ñu tiital si département Koungheul.
Sa micro, yëkkati sa micro, waaw.
Ablaye bu mu fii duggee ba tey la Yewwi commencé fii am ay salon de massage. Département Koungheul bu njëkk bi 2012 ba 2019 mësut am salon de massage. Ablaye moo fi dugg indi parti Sonko, indi lii ni ay salon de massage. Ñun duñu wotal Sonko. Ànduñu ak Sonko. Bëgguñ Sonko. Ngir nit.
Mais ndaw ñi nag, ndaw ñi instant bi ñam nañ si Sonko, ñu ngi si liste Yewwi Askan Bi, parce que am na ñoo xam ne ñu leer, am na ñoo xam ne ay leader lañ Benno Bokk Yaakaar, seen tànk bi ñu ngi si Yewwi Askan Bi, seen beneen tànk mi ngi si Benno Bokk Yaakaar.
Loolu képp Loolu ku képp jeune bu nekk si Benno Bokk Yaakaar, boo jógee si Benno Bokk Yaakaar nga dem si Yewwi Askan Bi.
Yow loolu xam nga ko, non?
Nga yeewu si dem si Yewwi Askan, Ablaye moo la fa yóbbu.
Ah bon, li nga wax.
Ak leader départemental Koungheul yoo xam ne ni seen intérêt ak seen poche. Bépp leader boo xam ne ni du intérêt ndaw yi moo la tax a jóg.
Li nga wax nii, am na ay leaders yoo xam ne ñu ngi fii ci biir diwaan bi, ñu ngi fi ay responsable, ñoom daña bañ a wax rek, mais ànd toog ànd ñoom ci liste bi nga xam moom fi Macky Sall teg.
Ñooñu ñu ngi tricher. Ñooy daane Macky. Ñooy wax Macky bëgg nañ la, fekkee bëgguñ Macky. Ku mel ni Ablaye Sow, ku mel ni ñeneen ak ñeneen. Man naa.
Mais lan moo tax nga jël toor bi jox ko Ablaye Sow?
Ablaye ba mu duggee ci département Koungheul ba tey la département Koungheul jakase. Yow bu nga fi nekkee ba tey mosoo fi gis salon de massage.
Salon de massage fan?
Salon de massage Koungheul.
Koungheul am salon de Lan mooy salon de massage?
Permanence, xam nga lan mooy lan Xam nga lan lay wax salon de massage?
Waaw.
Permanence parce que bu nga fi gis. Salon de massage laa koy tuddee. Xam nga lan moo tax ma tuddee ko salon de massage?
Ah, mais yaa ngi tooñ ah.
Sonko mosut fi am représentant laa la wax.
Mais léegi am na ko.
Boo gisee mu am ko, Ablaye moo defut wareefam ak départ ak leader ñu fi nekk lan Macky ñoo defut seen wareef. Ñoo nekk fii di nag son excellence monsieur le président de la République. Man en tant que ndaw may sacrifice suma vie ak ñeneen ak ñeneen.
Mais yow lan mooy sa rôle? Lan ban message boo xam ne wala ban rôle lan nga bëgg yow concret loo xamante tey war nga ko mën a wax ndaw ñi ñuy dégg la? Wala nga làqu Macky Sall.
Man message bu may lancé, di ko lancé ndaw yi yëpp, di ko lancé son excellence monsieur le président de la République, di ko wax na revoir terrain politique.
Est-ce que yow bëggoo audience si Ablaye Sow?
Man Man xamuma Ablaye, bëgguma xam Ablaye.
Bu la wooyee da nga koy wuyu.
Ma ne la bëgguma Ablaye. Ma ne la bëgguma si moom audience.
Ablaye, ku fi woo- Ablaye, ku fi woo nga wuyu ko.
Ma ne la man bëgguma si moom audience.
Waaw, bul wax loolu Ablaye, bu la wooyee Ablaye, bu la wooyee nga wuyu.
Bëgguma si moom audience.
Man mi sax bu ma wooyee ma wuyu ko.
Man bëgguma si moom audience.
Kan si kan nga bëgg audience?
Man bëgguma si moom, xam nga man.
Non, mënoo jaar si Macky Sall te jaaroo si Ablaye.
Xam nga man kan laa yaakaar? Jeunesse Koungheul ak population département Koungheul.
Ab ban leader yow? Kan ma si leader yow?
Man amuma leader.
Ah non.
Si département Koungheul, xam nga la kan mooy suma leader?
Yaaya Sow.
Jeunesse bi.
Yaaya Sow ànd ak naa.
Man xam nga man Yaaya suma mag la, mais du suma leader.
Daan nga ànd ak moom di ko campagne.
Ma ne la suma leader, suma mag la, mais du suma leader, du politique moom.
Aji aji, man yàgg naa la gis ngay ànd ak Yaaya Sow di lekk di koy jàppale. Aji, bul wax.
Déggoo ma, déggoo ma, Yaaya sekkuñ politique. Yeeyoo Yaaya suma mag la.
Loo doon ànd ak moom?
Ma ne suma mag la. Sekkuñ politique.
Kon lan nga doon ànd ak moom?
Mosuma ko watal, mosuma ànd ak moom lii ni politique. Ngir moom Ribo la dëkk, ma dëkk Luur. Ànduma ak moom politique. Man Benno Bokk Yaakaar.
Kon ko doon jàppale?
Macky laa gëm.
Ko doon jàppale?
Moussa Sow laa gëm, coordinateur de la COJER national, coordinateur de la COJER National.
Non. Loolu loo gëm Moussa Sow, mënoo Moussa Sow.
Ak jeunesse département.
Il n'est pas un Koungheullois. Mënoo gëm Moussa Sow te gëmoo leader yi nga xamante moom mooy nekk biir diwaanu Koungheul. Am nga koo xamante si moom nga bootu sans Moussa Sow.
Man tey si jeunesse bi laa bootu, jeunesse bi laa yaakaar, yaakaaruma si benn leader, amuma.
Kosut defu dara ba nga wax ne yaay yeewi ay fitna.
Xam
Bu dee ay fitna la, yéen kay, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yéen nitu fitna yi.
Merci, merci. Boo gisee ma ne la.
Lan moo tax yeewi ay nitu fitna lañ?
Sonko seen leader, Ousmane Sonko seen leader, lu muy oote, lu muy wax 1960 jusqu'à 2019, amul benn leader bu ko mos a lii ne Abdoulaye Wade, xam nga lu mu doon wax? Je ne marcherai pas sur des cadavres pour accéder au pouvoir.
Loolu mooy lan si wolof?
Du ma jaar si ay néew pour dugg palais.
Dugg palais.
Ah, Sonko lu muy wax jeunesse département lii ni, lu muy wax jeunesse Sénégal, génn ren ngeen reyante. Ku fii dee, Sonko moo la rey. Man loolu laa lay wax.
D'accord, ma ñun moom gis nañ lépp, ñu ngi si, ñun ay agent de presse lañ, ñun ay dañuy dugg si biir, dañuy gëstu lépp, mais amuñu benn audio boo xamante ni ànduñoo Sonko. Wax dëgg Yàlla, ànduñoo kenn ci benn parti, mais terewul ci dëgg buñ jotee dañ koy wax. Li nga wax ni mosuñu koo dégg, xanaa yaa ko wax sa xelu bopp. Sonko mosul wax kenn, parce que barki démb déglu nga ko, benn doomu Koungheul am na Suzanne Camara bi muy toog neen Sonko dañ ko war a rey, Sonko dañ ko war a def fii. Yaa ngi koy déglu, jot nga vidéo bi, yaa ngi koy yor sa téléphone. Mais kooku lu mu wax moo gën a garaaw.
Man lu ma lay wax.
Am na Suzanne Camara lu mu wax moo gën a garaaw.
Amath Suzanne Camara.
Waaw.
Am na si droit.
Déet waay, bu non.
Am na si droit.
Ngay wax?
Am na si droit.
Responsable.
Ma ne la ma ne la
Nga ne am na Suzanne ko wax dañ ko war a jëli këram, ñëw ne ko ràpp ci kaso gi.
Ah.
Nga yow am na Suzanne ko wax loo xamante ni dañ ko war a rey. Loolu bu ma ko waxoon tey tey ñu jël si ñu. Yow loolu boo ko waxoon tey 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 ñu jël si la.
Ma ne la loolu Amath Suzanne Camara am na si droit, moom la concerne. Amath Suzanne Camara loolu moom la concerne, am na si droit.
Mais xam nga ni lu mu wax baaxul.
Ma ne la am na si droit. Sonko mu ngi wax lu ko gën a dee.
Non.
Génn leen ngeen reyante moo gën a dee. Moom ay génn leen ngeen reyante lay wax.
Déggoo.
Suma wolof bi leerut, mais moom day wax génn leen ngeen reyante. Moo waxul benn lii boppam de, moom day wax génn leen ngeen reyante. Vidéo yi ñu ngi fii, CMA yi ñu ngi fii.
Amath Suzanne moom lu mu wax?
Amath Suzanne Camara am na si droit, moom conviction am la.
Ok, d'accord.
Moom conviction am lay wax.
D'accord. Mor Dieng, lan nga ne warul nekk li nga xam ne moom mooy candidat? Loolu ñu bëgg nga indiwaat ci ay leeral. Lan nga ñu mën a, ban message nga ñu mën a jox bu concret ci El Hadj Mor Dieng?
Mohamed mu Alaaji Mohamed Dieng, soit Benno Bokk Yaakaar, comme nu ma la ko waxee, mauvaise choix la. La preuve en est que lu tax ma ne la mauvaise choix la, mosul jàppale doomi Koungheul.
Kon kan lay jàppale?
Moom boppam lay jàppale ak doomam ak jabaram.
Ah, li nga wax moom, lan moo tax? Mais loolu li nga wax foo ko teg? Nan la jàppale ay doom?
Am na xaalis.
Nan la jàppale ay doom ak ay, mais ku yor alal kay jàppale say doom, jàppale say jabar.
Mais boo nekkee responsable nga am na ñoo xam ne nii te mu ngi dëkk ak ñoom.
Da ngaa gis El Hadj moo ñu jox ay doomam, si ban doomam, yan doomam lay jox?
Non, loolu yow loolu question.
Ci dara ay dañuy dugg ci tool yi dem bay.
Yow.
Wala ki nga xam ne moom mooy.
Yow boo nekkee da ngaa faral Alaaji Mor.
Non, je suis mal placé nga may wax, man bul ma wax loolu parce que man faraluma Alaaji Mor.
Ma ne la.
Man
Ma ne la Alaaji Mohamed Dieng.
Da nga ma laaj, dama la laaj nga tontu. Mais da nga ne dañuy am ay doom, ma ne kanaa kon ban doomam nga xamante nga gis ni mu ngi koy jàppale?
Ma ne la
Mais mën na la tim ku am sa doom jàppale ko.
Ku am xaalis mu ne moom yaakarut seen askan Koungheul. Xaalisam la yaakaar.
Parce que waaw.
Am ay milliards. Mosu ko investir si développement Koungheul. Mosu jàppale jeunesse Koungheul. Du étudiants yi, du enseignants yi, du béykat yi, du sàmmkat yi, du jigéen yi.
Mosu jënd machine moulin saa maye ko si département Koungheul, mosu jënd chaise maye ko, mosu fi tëgg final boo xam ne nii depuis 2012 boobu tey amul benn final boo xam ne nii El Hadj Ahmed Dieng moo ko final.
Waaw, foofu li nga wax am na solo, li nga wax moom nangul naa ko, waaye man dana am lu mu ci ay leeral. Parce que ñun yàgg nañ dem si xewu El Hadj Mohamed Dieng.
Mais du fii.
Si commune de Fass Cekkeen.
Fa Cekkeen.
Waaw, mais ku nekk commune am la.
Fa Cekkeen, kon nag na dem yemi Fa Cekkeen si commune am. Man lu may wax, mag la, mag si jàkka lañ ko xamee.
Jàkkaloo caméra.
Mag mag la, maggan na dem toogi si jàkka bi. Loolu mooy wareefam, mu dem toogi foofu, dem julli, mu bay terrain yi kale yi. Lu may wax message bi, Macky ñu la si duggal soit bu bon la. Ñu fi nekk di liggéeyal ngir parti bi, seen intérêt ak seen poste, seen ay opérateur économique, ay entrepreneur ñoo fi nekk di def Macky lobby. Ñu bay jeunesse bi.
Mais opérateur économique ñan la?
Bari nañ fi.
Ban ak ban, kan ak kan?
Bari nañ.
Ñoo jox ma benn rek.
Non, opérateur yi bari nañ. Alaaji Mohamed Dieng si la bokk. Boo gisee mu ut député yi pour mu am si dem ministère de l' agriculture, mu am fa ay quota, duggal ko si poosam, si gafakke am, du ko dugal si gafakke.
Ban message nga mën a laajte, sa dernier mot, ban message nga mën a ngay lancer?
Man lu may lancer message na jeunesse bi yëpp am fulla ak fayda. Comme Mohamed Dieng dafa wax, yaakaarul ñu moom, xaalisam la yaakaar, dinañu jënd. Nañ am fulla ak fayda, ñu xool beneen liste, ñu wote ko ou bien ñu abstenir.
Mais ban liste ngeen war a woote?
Buñ xoolee jeunesse bi bu toogee, dinañ choisir benn liste boo xam ne
Ñaari liste rek moo fi nekk de, xaw ma su ma jumul. Wala ñett la.
Liste yi buñ toogee, même boo nekkee lii nii, kon nañ abstenir. Boo nekkee ñaari liste kese ñoo fi nekk.
Kon boo leen wootelul Benno Bokk Yaakaar, si Yewwi leen jëm.
Nañ abstenir.
Ah, loolu moom mënul nekk.
Nañ abstenir.
Non, kanaa yow, waaye bul wax ndaw ñi moom.
Ndaw yi yëpp, man ndaw yi laay wax. Suma mbokk yi nañ suma lii nii, suma lii nii, nañ abstenir.
Aji, mënoo tere ndaw, mënoo tere sa bopp ne doo wooteel Benno Bokk Yaakaar, nga tere ndaw ñi ngi ne duñ woote, loolu mënul nekk. Ndaw ñi, yow kay boo wooteelu Benno Bokk Yaakaar, bàyyi ndaw ñi dem woote beneen liste comme wala nga créé.
Par exemple tey lan moo leen di waree, lan moo leen di takk ñu wotal liste bi? Ban preuve lan si am? Kuñ choisir mauvais choix la, kooku liggéeyu ngir parti bi, boppam la fi nekkal. Loolu moo tax ma ne ndaw yi nañ abstenir. Boo nekkee mënuñ wote, nañ abstenir, ñu toog bañ a wote. Man de, en tout cas man lu may wax, man damay abstenir si élection bi, ngir ku sànni carte duggalal ko Alaaji Mohamed Dieng Benno Bokk Yaakaar, yow dangaa sànni sa carte rek. Élection bu jàllee dootoo ko gis, du ñëw si yow, du la oo, du jàppale feebar. Boo nekkoon comme genre Fanta ak keneen, am na sens, ngir Fanta Sall dëgg dëgg jàmbaar la.
Ah, kanaa Fanta da laa mosal dara.
Dëgg dëgg jàmbaar la. Xam nga lan moo tax?
Ah, li ngay wax ni kan Fanta da laa mosal.
Xam nga lan moo tax?
Waaye Fanta da laa mosal.
Man suma bopp laa Man suma bopp laa yaakaar.
Waaye Fanta mosal na la waaye. Non.
Man yaakaaru man amul benn
Ah, d'accord, sa bopp nga yaakaar, ñi ñëpp suñu bopp leen yaakaar ak Yàlla, mais li ngay waxee nii di défendre Fanta, Fanta am na lu mu jox, mënoo défendre Fanta Fanta Sall ta défendre Alaaji moo jëng kanaa Alaaji moo
Ma ne la man Fanta Sall si boppam xamul ma.
Waaw, mais bu la xamul, am na ñu déggee Fanta.
Ma ne la Fanta Sall si boppam xamul ma.
Loolu nga koy waxee rek ci télé bi.
Man Fanta Xam nga lan laay wax?
Ci télé bi nga koy waxee bay Fanta xam na la yaa ngi mos.
Fanta jàmbaar la. Xam nga lan moo tax? Man Man xam nga lan moo ba mu duggee si Benno Bokk Yaakaar ba tey.
Yaa ngi mos. Yaa ngi mos.
Ba mu duggee si Benno Bokk Yaakaar ba tey.
Yaa ngi mos.
Déggoo ma, déglu ma.
Waaw.
Ba mu duggee si Benno Bokk Yaakaar ba tey, mu ngi inauguré ay juma, mu ngi inauguré ay robinet, mu ngi inauguré ay teen, di def journée consultation, di jàppale jigéen ñi ak ndaw yi. Mais ku wote liste bi pour Mor Dieng, Fanta dañoo ko sacrifié. Mor Dieng mosut fii defal dara, mosut jàppale département Koungheul.
Jërëjëf.
Mauvais choix la. Man loolu laa leen di wax.
Merci. Sa Sa kàddu gu mujj.
Di lancer ñëpp. Di la gërëm.
Merci beaucoup.
Di gërëm waa Firi Info yëpp. Di lancer message encore une fois. Di jéggalu suma olof bi leerut. Di lancer message na jeunesse bi yëpp mobiliser, ñu toog sur le table, ñu koolaat suñu doxalin. Boo gisee parti bi tey ñu salon de massage dugg si département Koungheul.
Mais fii salon de massage amul
Ablaye Sow, Ablaye Sow moo tax ab salon de massage dugg.
Salon de massage amul Koungheul.
Salon de massage mosul am département.
Permanence moo am Koungheul, bul tooñ.
Permanence Sonko bi, salon de massage laa ko jàppee. Sonko mosul fi am benn nit. Tey bu fii amee benn nit, Ablaye la, Ablaye day rëy Macky. Man loolu laay wax.
Ablaye ban?
Ablaye Sow.
Jërëjëf.
Ministre.
Merci beaucoup mbokk yi, mu ngi noonu Adji Ba moom leen daloon suñu émission bi nga xam ne moom mooy Tribune Politique.
Sànq mu ngi wax lu am solo, nee na moom d'accord ci li nga xam mooy liste bi nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar teg ko fi, mooy ki nga xamante moom mooy honorable El Hadj Mohamed Dieng. Nee na moom El Hadj Mohamed Dieng waruñu koo tabbu si li nga xamante moom mooy si liste Benno Bokk Yaakaar. Nee na loolu yëpp kenn waruloo ko kurut ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Seydou Sow bi nga xam moom mooy nekk ministre de l'urbanisme. Kon nag nee na mu ngi woo ndaw ñi yëpp ne liste bi nga xam moom mooy liste Benno Bokk Yaakaar neen ko boycotté wala bu ko kenn voté. Moom lu mu bëgg rek mooy am tànn bi nga xamante moom mooy Benno Bokk Yaakaar na daanu si biir département bu Koungheul. Mu nekk loo xam ne du sama kaddu, kaddu bi nga xam moom mooy Ajiba la. Di leen jox di dajee ba beneen yoon seen beneen émission Tribune Politique. Jërë ngeen jëf.
Yow téere.